Fi amoon ak arrogance bi ak yabaate bi ak lu nit neex wax, waaye nit Bah Diakhaté moo leen gën a xam ni loolu amatu fi, moo leen gën a xam ni loolu amatu fi de. Mais instant bii nii dafa bëgg a teg plan, ay plan la nekk di teg nii pour mën a am visa Amérique, pour dem Amérique. Li mu ne lu leer la, ay plan lay teg nii parce que moom moo la gën a xam moom. Même jamono yu émeutes yi di am ci dëkk bi, moom lañ ko doon garder. Kon doo dem ba ñi ngeen doon geeral yor nguur gi ngay reewantalu. Moom xam na ni loolu moom yenewul maanaam. Fi mu nekk nii buri la bëgg a def ci coowal góor jigéen yi, wax ci ndax ñu mën ko ci jox passeport Amérique mu daw ni lii lañ ma dañ ma bëggoon a rey ci ay affaire góor jigéen wala dañ ma bëggoon a jàpp ci affaire góor jigéen. Mais moo la gën a xam bu baax que ni jamono jii nii dëkk bi lépp ci yoon lay tegu. Ku wax naka su dul noonu, xam ngeen li ngeen may tere ma bañ ci yegg. Moo la gën a xam li xew, doful de. Sagam ay baayam ak ay kilifaam ñi ko doon sant sale boulot bi, doon ko wax loolu bon, loolu doon ko wax jàppal booy bi, jàppal kee, ñoo ruux daw arrière puub seen ay tubay di tiit di jaar ci suuf di lijjanti nu ñu rawale ñoom seen bopp ak seen bakkan. Asuma ak moom mi nga xam ne nagu sarax la, moom toom saraxam seerul. Moom gars yi bu ñu ko laaloon ay 5 2 millions rek mu takk rajo yi, attanu dara ni ngeen ko gis noonu. Yaa ngi dégg, moo leen gën a xam ne xew. Waaye autorités yi nga xam ne instant bi ñoo ko yor téye ko seen loxo, nañ sóoraale ni nañ sóoraale loolu que ni moom visa Amérique lay wër ci coowal góor jigéen ñi pour mën a daw génn. Te boo yim fi boole ñu jàpp leen ci biir kaso bi ëpp nañ 100 di dem. Moom Bah Diakhaté moom boo yu bëri ñu fi jàpp moom moo leen doon boole. Këram la doon toog yor téléphone am, benn poste ngay def mu capturé la, jël ko yónnee ko ñu jël si la. Daf bëggoon na ko def sama xarit bi bàcc dëris, Yàllaa ñëw rek taal na fi ndey otom bëggoon ko jiiñ bàcc,